Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ma ñëwaat ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Infidèle. Tey nag mu yemook épisode 21 bi. Ñu door ko ak Kapo. Kapo nag gis nañu ni moom donte ku bari caaxaan la, te it nag fu mu nekk day wax nit ñi di kaf di ree, waaye ku rafet xol la, te it nag ku bëgg waa këram la. Ndax bi mu gisee Jaara rek xam na ni Jaara mi ngi ci ay difficulté, te fexe na nag ba naxtaan ko, ba waxtaan ak moom, ba xam lan mooy problème bi dëgg-dëgg. Mu mel ni kon Kapo wane na ni nga xam ni noonu la nit war a comporté woo ak moroomu nitam, waaye itam noonu la nit war a taxawoo ki nga xam ni dafa am problème, te mooy rek jéem a fexe naxtaan ko ba waxtaan ak moom ba li nekk ci xolam mu mun koo génnee. Ñu jàll ci Momat. Moom nag bett na Bachir ak Sofia ñuy waxtaan di wax ci seen diggante ñoom ñaar. Ci noonu kon moom Momat xam na seen diggante ñoom ñaar. Loolu nag bett na ko ndax xam na ni Bachir du nit ku baax, waaye xalaatul woon ni dina mos a tromper jabaram ak ki nga xam ni moo di sëram bu mbokkal ndey ak baay. Loolu nag ku mu nekkoon itam dina la bett, ndax dafa nekk lu ñaaw loo xam ni rafetul ci déggin, waxantuma laa nag di ko gis. Sofia nag moom li jaaxal ñépp day mel ni rek bokkul ak Adelaide dara, ndax nit mën nga koo bañ, waaye bañ bu toll nii mësuñu koo gis, rawatina nag koo xam ni danga ni yéen a bokk ndey ak baay. Loolu lépp nag li ko waral mooy nopp jëkkëram, maanaam sa mag am jëkkër nga nopp ko dem ba nag mu jural la en sa diggante ak sa mag, muy lu ñaaw loo xam ni Sofia li mu def da kenn du ko ci encouragé, te it nag kenn du ko rafetlu. Ñu jàll ci beneen séquence. Kumba bu ndaw nag moom xam na ni ki nga xam ni moo àggoon ci kawam dafa daal di gaañu. Loolu nag donte métti na ko, ndax fàttali na ko jour bi nga xam ni si la ñàkkee ndawam, te moom Kumba bu ndaw ak nu mu mënti mel daf ko bëggoon a sàmm ba keroog muy am borom kër. Kon ki jël ndawam ci moom nekk na koo xam ni ku mu gën a détesté la ci àdduna. Dee bi mu dee nag yéene na ko ko, ndax dafa nekk koo xam ni daf ko jëlal àddunaam. Ba pare si noonu nag mu woo Assane di ci waxtaan ak moom, waaye Assane moom mu ngi topp Kumba bu ndaw, mel na ni rek bàyyiwu ko benn yoon, te nag su moytuwul lekk dina ko teg ay métit yu bari. Ñu jàll ci Soña. Soña nag moom amul jom, ndax ba tey rek moo ngi topp ci ginnaaw Alu, waaye nag Alu bii pa da koo freiné, te mooy commissaire Ndoye. Bii pa da koo freiné ndax xam na ni lim bëgg a jouer ak moom du dem. Soña nag su moywul day perte 10 perte lestek, ndax ki nga xam ni moo di commissaire Ndoye doyewu ko dara lu dul caaxaan, te bis bu doyalee ci moom da koy bàyyi, te it nag dina ñàkk xaritoom ak ki nga xam ni moo di Tima, ndax Tima léegi xam na dëgg bi. Ñu jàll ci Zeynab. Moom nag moo ngi def lu mu mën ngir rek rencontrer ki nga xam ni moo di Rijal, ba tax nag mu teg dil ak commissaire Ndoye ngir mu convoquer Rijal ci prison ba, ci commissariat ba, ngir rek mu mun koo gis waxtaan ak moom. Zeynab nag mu mel ni ku bëgg Rijal la. Rijal nag comportement wam bi mu amoon ak jullite bi nga xam ni moom la wone moo tax ki nga xam ni moo di Zeynab daal di koy bëgg. Ñu jàll ci beneen séquence. Ñilaan nag gis nañu ni demaat na rek retrouver ki nga xam ni moo di Jibril. Mu mel ni kon ñoom ñaar seen diggante dafa mel ni rek dañu cee gis genre mbëggeel, donte nag au début caaxaan moom moo leen ca dugaloon, waaye mel na ni rek ku leen gis ñoom ñaar ak seen comportement day mel ni rek mbëggeel dafa commencé juddu ci seen diggante, ndax ku nekk namoon nga sa morom te kenn bëggul bàyyi sa morom mu dem. Ñu jàll ci beneen séquence. Adelaide nag moom moo ngi conseiller Sofia ngir mu garder bébé wam, parce que moom ñàkk na doomam. Loolu day wane ni Yàlla moom moo xam kuy dund ak ku dul dund. Kii nag Adelaide nag moom moo ngi woon Sofia que ni rek da koo baal këyit, te it nag mereetu ko benn yoon ci ëmb bi nga xam ni moom la ëmb. Loolu nag da koo def rek ngir mën a xam nan lay gën a jàmmaarloowe ak ki nga xam ni moo di Sofia ak Bassir, ndax xam na ni lu mu leen gën a jege rek si lay gën a mën a venger woo. Ñu jàll ci Rijal. Rijal nag moom contre moom li nga xam ni moom dafa dëppoo ak diine, ci loolu lay tënku. Lépp loo xam ni nag dafa warewoo ak diine l'islam wala loo xam ni aada bugg ko fii ci réew mi, moom loolu da koy sori. Ndax bi mu gisee Kapo ak Asta ci biir néeg bi, donte nag defuñu fa lu ñaaw, waaye nag da leen a yuuxu, ndax le fait que rek góor ak jigéen ñoo xam ni du njëkkër ak jabar nekk ci néeg, nee na loolu rek rafetul, ba tax nag mu yuuxu leen, xamal leen seen bopp. Ñu jàll ci May. May nag moo am na lu ko métti, ndax commissaire Ndoye da koo xamal ni malentendu ci digganteem ak moom, ci digganteem ak jabaram moo tas sëyam. Lépp nag ci moom la jógee, ndax jabaram di Tima dafa jàppoon ni May day génn ak ki nga xam ni moo di commissaire Ndoye. Loolu nag métti na ko, ndax May day def émission boo xam ni da koy def ngir bégal nit ñi, waaye itam di jox ay conseil jéeg ji nga xam ni ñoom ñooy sëy. Waaye nag malheureusement yenn góor ñi ñoom dañoo jàpp ni May day jaay boppam wala nag ku oyof sër la, ba tax nag dañu koy bëgg a def loo naka sudul noonu. Muy loo xam.
Ni lu métti la, ndax fii Sénégal dañuy jaawale liggéey ak leneen, ndax May li mu nekk di def liggéey kese la, te ku ko gis ni muy waxee xam ni dafa sérieux. Tey nag métti na ko torop li ko nit ñi xooleewul bëtu animatrice dong. Ñu jeexal ak Ñilaan ak ki nga xam ni moo di Jibril. Ñoom Ñilaan nag moom delluwaat na ci loxoy Jibril, te nag ni ñu leen gisee mel na ni nañu nekkee woon au début noonu lañ bëgg di continuer, te mooy rek di gisante saa bu ñu amee, saa bu ku nekk soxlaa moroomam. Mu mel ni kon Ñilaan ak ki nga xam ni moo di Jibril, ñoom li nga xam ni moo di njaaloo defuñu ko dara ci seen àdduna, waaye nag lijjantiwuñu sax ndax lu Yàlla gërëm la wala lu Yàlla bëggut la, ndax à chaque fois rek ca la ñuy nekk. Te it nag commencé waat nañu ko, waaye nag ñoom ñaar ak lu mu ci mënti doon rek gis nañu lu mel ni mbëggeel ci seen diggante. Amuñu nag mbëggeel la wala lu mu doon, waaye mbëggeel lañu ko mën a wax, ndax bët yi nga xam ni ñoo ngi koy xoolante ñoom ñaar. Waaye nag gis nañu ni ànd bukki ak mbaam la, ndax ku ci nekk rek yaa ngi wax sa morom ci xel que ni wóolu woo ko, même si nekkaat nga ak moom. Kon mbokk internet yi, nañu leen topp rek ba xam fu wànneen di mujj ki gëtam. Waaye laata boobu nag, woye leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte bës ci cloche notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt, incha Allah.